Woote bis bii di bisub sant Serigne Touba, waaye di sant turandoom Cheikh Abdou Lahad, di ko ci ndokkeel bu baax, di am mbégte it ci rendre hommage gi nga xam ne da ko ciy defal Serigne Moustapha Mbaye, moom it nekkoon kenn ci nun, sañ nañu ko wax ndax suñu ay relation. Muy ñaan Yàlla li ñu def ci bis bi lépp ci alxuraan ak xasaayid ak mbooleem yu baax yi, Yàlla sunu borom jotale ko ci yool bi ak mbooleem way jiitu yépp. Di nuyu mbokk yi fi nekk, dégg naa léegi Serigne Khadim Mbaye, bu ñu ko tuddee rek mën nañoo jaare ci moom li jëm ci Serigne Moustapha Mbaye yépp, mën nañ koo jaare Serigne Khadim Mbaye. Di ko nuyu moom it bu baax, di nuyu suñu rakk Serigne Saliou Seck alxuraan, moom it di ko ñaanal Yàlla ci barke Xaadimu Rasuul, suñu borom taxawu ko ak mboolem ay kemam yi nga xam ne ñu ngi ci tool bi te ci liggéeyal Serigne Touba. Ahlu xasaayid yi fi nekk yépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di sant Yàlla di mënu mayee nu fekkee si jataay bii. Nu bëgg ci indi aslëf rek muy sunu participation ci bis bii nga xam ne
Tegal leen noonu.
dañu ko woote ngir Serigne Touba, te Cheikh Abdou Lahad mi ko woote moom it amee taxawaay boo xam ne bu defee lii jëf la yoo xam ne ju rafet la. Sant sëriñ bi nag dafay warteef, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ku dul sant nit du sant Yàlla. Waxaatit ne borom bi du nangu cantu jaam bi feek jaaralewul cant gi ki Yàlla jaarale ci moom xéewal gi. Te Serigne Touba sant ko mooy sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax sëriñ bi léppam da koo tàbbal ci biir boromam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Kon léppam la moomale boromam, kon dara génn ci. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almashari di wax ne fa shukru shay wa huwa shukru la xaaliqina wa ashkaru naasi man li shay qad shakara. Wax ne sant sëriñ bi mooy sant Yàlla. Kon ki dàq sant mooy ki dàq sant sëriñ bi. Te sëriñ bi waxal na boppam ne borom asamaan ak suuf muy borom bi subhaanahu wa taala sant na ma. Shakarani sul aradi wa sama wa falaxi bilante rushima. Borom asamaan ak suuf mooy Yàlla, te nee na ma jërëjëf. Wax na it ne sant naa Yàlla ba Yàlla sant sama lépp. Shakartu rabbi wa rabbi shakar kulliyati wa inda jundihi shakar. Kon sant naa sama borom mu sant sama lépp. Waaye yëmul ca loolu it, shakarani aljamilu inda jundihi alghalibina ni'ma mu'li abdi. Yàlla mi nga xam ne mooy aji mag sant na ma ca mbooleem kuréelam ya. Waxaat ne shakartani inda jamia jundika yaa xayra jaarin qad makastu indaka. Sant nga ma ci kanam mboolem sa kuréel yépp, yow mi gën gi dëkkaale, sax naa fi yow borom bi subhanahu wa taala. Kon moom Ci baat boobu rek lu bari la, waaye waxaat na feneen ne radiya anni man raditu anhu wa qaala li sirriya qut wa son yi. Gërëm naa ko, gërëm na ma moom mi nga xam ne gërëm naa ko, ndax radiyallahu anhu wa radu anhu ba bari na. Yàlla gërëm leen, ñu delloo ko gërëm, mu ne gërëm naa Yàlla bi ma gërëmee. Kon loolu ci mbirum sant boromam rek la koy jëmee ba tey, te léppam day sant boromam. Yashkuru kulliya bil kitab bila muaadati wala atab. Kon sama lépp day sant Yàlla. Kon Yàlla na ci ab taalibe mu sant sëriñ bi, ndax fam ko féete ak yoonu jub yi mu ko woon ak yoonu leer yi mu ko yoon, te moo di fexe ba muccal nu ci seytaane noon bu bon boobu di yàqkat bi, waaye fexe ba gindi ñu ci jubug lislaam, waaye teg ñu ci yoon wa nga xam ne mooy yoon wa gën a jub te gën a baax, nga xam ne yarin wa yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon yare ay saxaabaam mooy yoon wi Sëriñ Tuubaa jël di ci tàggat ñoñam. Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jili sharwa. Kon yoon wa yonent bi indi woon te borom bi subhaanahu wa taala wax ne lu mu leen indil moom alayhi salaatu wasalaam na ngeen ko jàpp, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Wax ne mooy seen royteef bi gën a mat. Sëriñ bi yonent bi rek la ñu junj, moom la ñu joxañ, moom la ñu won. Waaye génn ñu nag ci fan la ñu fekk, daf ñoo fekk ci zulumaatul faqri wal kasal, te moo di lëndëmu ñàkk ak tayeel ak réer, yóbbu ci nuurul imaani wal islaami wal ihsaan, te moo di dëgg-dëgg gëm Yàlla, doon ay jullit yu pratiquer seen diine ca nam ware. Te loolu mooy principe yi nga xam ne moom la am ba taxawal aw yoonam teg ko ca, te moo di ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Kon ñett yooyu daf ñoo fekk ci lëndëm, génne ñu ca, yóbbu ñu ci leeru jub, waaye leeru gëm Yàlla, waaye yóbbu ñu ci nag leeru bëggante ak dimbalante ak bennoo. Nga xam ne bëgg ko dafay farata, sant ko di farata, rawatina nit ku ñuul. Lu tax mooy daf leen a goreel. Noonu ko Cheikh Abdourahman di waxee ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun is xarara rasula min raqil mudillina. Bëgg Sëñ Tuuba day farate ci nit ku ñuul, ndax sëriñ bi ci boppam moo goreel nit ku ñuul. Qad anqata suuda min jahlin wa min kasal, dafa jëlee nit ku ñuul ci ak réer ba du xam yoonu topp Yàlla, jële ko ci ak lëndëm, andi ko ci kon leeru gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon lu ci nekk jar na taalibe bi wala jullit bi delloo ak cant Serigne Touba. Mu di koo xam ne it sant ko war na ci liggéey bu rëy bi mu gàddu woon di ko liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li Cheikh Abdul Karim Touré di wax ne fal tahmadullah ya ahlal xadimi ala kawnil xadimi qadimil Mustafa Sini. Na ngeen sant. Lu tax ngeen di sant? Mooy nekk gi Sëñ Tuubaa nekk liggéeykatu bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bu duloon ak moom dana jafe ci taxaw jaamu Yàlla dundal ko. Mu di koo xam ne it dafa ñëw dàq fi bidaa, indi sunna su leer naññ, ba sunna gindiku leer di yoonu jub bi, mu teg ca ñoñam, tegu ca ba noppi teg ca ñoñam. Tam fekkoon ko fan mooy ci ak lëndëm waaye ak rab, mu ñëw yeesal ko, yeesal sharia, yeesal xaqiqa. Ujaddidu shariatul mutahara inshaa Wa xaqiqatul munawwara. Kon loolu taxawaay bu am solo la. Kon sëriñ bi ci boppam daw jëm ci moom ak jaayanteeg moom ak yokk sunu pas-pas ci moom, lu ñu ca def doyul, ndax Sëriñ Cheikh Thioro mu baax ma di doomi Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dane Sëñ Tuubaa de lawlaahu maata naasu kulluhum ala tariqati iblis la si samaja. Dane giñ naa ci Yàlla, bu duloon ak Sëriñ Tuubaa nit ñi danañ dee ci yoonu iblis. Kon dafa ñëw gindi nit ñi, teg leen ci yoonu jub, andi lu leer nañ loo xam ne jamono mënul soppiku ba gàkkal ci dara, ndax nadaafatuhu kulli min allahwi taxarat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Loolu engagement la ci moom te loolu la taxawee. Nga xam ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal xalba xaasha. Kon kooku identification bu leer nañ la wone, ca la yar nit ñi àndalit ci melo biir ak melo biti. Kon sant ko war nañu ngir li munu dal ak fi munu teg, ak bëgg ko nag, ak doyloo ko, ak jox ko sunu lépp. Kon di ko wooteel bis warteef la, ngëneel la, surtout fi jamono toll. Loolu mën nañ ko wax ci sëriñ bi. La ci topp mooy Cheikh Abdoul Ahad mi mu wax, waaw, yitte yi dafa bari, tënk lu ci nekk aslëf rek, te am béréb yu ñuy xaar yu xaw a sori. Bu dee Cheikh Abdoul Ahad moom it dafa ñëw yeesal li Serigne Touba indi woon, ni ko ña ko jiitu woon ci ñun Serigne Touba indi, li fi sëñ bi bàyyi woon. Loolu la Cheikh Moustapha yeesal, loolu la Cheikh Mamadou Fadal yeesal, loolu it moom la Cheikh Abdoul Ahad indi. Am na ko ba mu koy tagg dane bi tajdiidi diinillah yaxdimu cheikhahu, ci yeesal diine lislaam lay liggéeyale ab sëriñam moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di koo xam ne it li Cheikh Abdoulahi Jaxate mu baax ma doon wax ba mu koy tagg ci ak qasida, ndax doy na ci ngëneel rek koo xam ne bi mu feeñee jamono Serigne Touba ba muy joxe aw turam dafa wax ne ku ko man, ku man aw turam sa yaram araamal na sawara, muy Cheikh Abdoul Ahad. Waaye bi mu feeñee jamono it Serigne bi dafa wax ne fekkul ci jamono ku ko gën, ku ko gën it fekku ko jamono. Kon loolu tegtale ne melaw Cheikh Abdoul Ahad. Mu nekk koo xam ne it sëñ bi di cee waxoon ne am naa ci moom yaakaar, te Serigne Touba nee na sama yaakaar du tas, waaye yaakaar yi ku ma yaakaar yi du tas, ndax rajaa umun bi yata'allaqa yura muhaqqiqan wa ma yasuulan yura, rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqqiq. Ginnaaw yaakaaram du tas, yaakaar yi ku ko yaakaar du tas, moo waxoon am naa ci yaakaar Cheikh Abdoul Ahad. Moo tax bi ko Cheikh Abdoulahi Jaxate di takk dana a Cheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahu llah bil fadl alladi kamula faxrul muridina man afda damathatuhu li ali walidi wa ma anhu mukasila kaafin azizun karimu daama yun'isuna lam yughnihi maghnamun anna wa ma fashila bi wabli juudin yaxiisul mar'a naxa ma naala ma raama man yabghi lahu masala. Mu ne Cheikh Abdoul Ahad ak jiitoom lu rafet la, te Yàlla jagleel na ko ngëneel yu mat. Nee na mooy sagub murid yi, Cheikh Abdoul Ahad di seen puukare, mooy ku sacrifice dundam gépp jeexal ko ci njabootu Serigne Touba gi, nekkoon ku doy, nekkoon ku tedd, daal dina xàmmiwul ku woomal ak ku ñàkk. Doomu aadama ci boppam la Cheikh Abdoul Ahad fonkoon. Mu ne ci waameewu ngëneel bi wab li juuti, ci waameewu tab yaxiidul mar'a su naxaa.
Lay xettlee nit ki fu mu fi bàyyi ko. Waaye maa raama maa naa la man yabqi lahu masala, maa naa la maa raama man yabqi lahu masala. Kii wër nag ku mel ni Cheikh Abdou Lahad, nee na du gis ku mel ni Sëñ Abdou Lahad. Mu ne Sëñ Abdou Lahad mooy koo xam ne yumnaahu baxru nada, yusraahu sayfu rada, yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amala. Nee na nday joorub Sëñ Abdou Lahad géeju tab la, ab càmmooñam di jaasi. Soppe bu ñëw laaj mu jox la, waaye ku def noonu mu dàqu la ci càmmooñ ba te mooy jaasi ji. Mu ne yutaabiul mar daa amdin wa yasfa an di xalatin wala yubaali billadi jahila. Mu ne képp ku def dara tey ko, Cheikh Abdou Lahad topp la, ku juum mu jéggal la, ku ko réere du la faale. Na ko yaa nicmatallah fi l afaaxi jumlatiha, yaa man ka fi'lika lil ihsaani ma faila. Yaay xéewalu Yàlla ci gox yépp, yow Cheikh Abdou Lahad, sa jëf ci jekk ak mat kenn mës sa jëf-jëf ju mel noonu. Waaye bi rafi amata sin uxlifta daa amanin, yaa man yaziidu wa yaa man yanqusal ajala. Loolu nag mbirum biir la, yaay dolli ab dig, yaa ko yokk. Loolu am na lu xew lu tax mu wax ko loola moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye it mu ne ko ut'amta min jannatin taaman xalaawatuhu ansatka taaman lima qad kaana qabla xalaa. Ñamu àjjana la Serigne Touba teg ci tengi Cheikh Abdou Lahad, na ko ma musal leen mook Cheikh Abdoulaye Jaxate ñamu àjjana bala ngeen a dem ëllëg. Mu ne lu tem-temi la, lu neex. Waaye mu ne Cheikh Abdou Lahad nag ñamu àjjana woowu mu maroon ci tëng moo ko daan fàttaloo weneen ñam wu mas a mus duutu ko sax dara, ndax lam njëkk a mus tamit ñamu àjjana. Ut'amta min jannatin taaman xalaawatuhu, muy ñamu àjjana woo fàtte woonan la yépp ñam woo xam ne mas nga koo mus, ndax ñam ma nga jëkk a mus tamit ñamu àjjana. Am keneen ku ne koy Cheikh Abdou Lahad, fa ka annama bambal qadimu haqiqatan aada shaqsan ismuhu Abdul Ahad. Dafa mel ni Sëñ Tuubaa dellu si waat jamono, soppiku ca aw meloom, tudd Abdul Ahad, ndax melow yi Sëñ Abdou Lahad amoon. Muy borom taxawaay bu rëy, di koo xam ne ku mu bokkal lislaam naw nga ko, weg nga ko ngir aw fitam, njàmbaaram, xam-xamam ak dëggoom ak yitteem ju kawe. Cheikh Abdou Lahad fexe ba jële complexe ci nun. Léegi la gaa yi tàmbali di ñàkk fayda rek, waaye ab murit du complexe. Gis nga Cheikh Abdou Lahad li mu incarné, am na mbubb moo xam ne boo ko solee bàyyi laat la ñuy wax. Pourtant de da nga gis ko xam day créer marque am, imposé ko, fay ci alal rien que rek ngir loolu jàll. Waaye gis nga Cheikh Abdou Lahad bu waxee nga dégg kàddoom, xam ki mu doon, waaye dafay insister toujours ci nekk gi mu nekk nit ku ñuul, waaye nekk murit, nekk sénégalais boo xam ne citoyen modèle, waxtu nekk da koy wane ci biir ab taxawaay moom Cheikh Abdou Lahad. Loola tax ñu bokkaloon lislaam bépp waggar ko, bëgg ko, jox ko cër. Doy na ci ñetti bayit ngi nii, xasida la gu gudd, waaye marsiya la boo xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, xalif général Tidiane, moo ko defoon bi Cheikh Abdou Lahad wàccee. Loolu rek doy na aw kañ, doy na it aw tagg. Dana ko abghayta ba'daka madahan aylama al ulama, yaa ajwada annaasi turran mufrad al alami. Abghayta ba'daka madahan aylama al ulama, yaa ajwada annaasi turran mufrad al alami. Fa kam faqirin kaibin xalla saa'atukum wa aaba yashkurukum kam kam wa kam wa kami shayadtum kulla ma qad kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyam. Loolu doy na aw tagg ci Cheikh Abdou Lahad. Loolu la ko Alaaji Abdou Aziz gàcce galaama, bàyyi nga aw tagg sa ginnaaw. Bari waa na ko ñàkk ñëw sa kër wàcc fa yow, buy dellu day sant ak a bari ak a bari, fa kam fa kam wa kami bari na lool. Shayadtum kulla ma qad kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyam. Lu mabboon sa ginnaaw bàyyi yaa ko tabaxaat, yow Cheikh Abdou Lahad, borom jikko yu mat. Kooku moo nu jàngaloon ni ñuy jàppe Serigne Touba, moo nu waxoon gëm Ak wóolu ak yaakaar ak ragal Sëñ Tuubaa lañ koy def. Sëñ Tuubaa yi way juróom, mu jaay léppam jënde ko Serigne Touba. Jox naa la sama lépp la wax Serigne Touba. A'taytuka al yawma bila inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa. Léppam da koo jox Serigne Touba. Kon bu ñuy wooteel bis, surtout jeunesse bi, defe naa ñi nekk ñi tàmbali xam jamononte Cheikh Abdou Lahad, lu mu néew néew, ñenn ñi am na ñoo xam ne tuuti lañ ci fekke, waaye dafa dëgëral yoon wi ci pas-pas ak ngor ak jom ak jiite ju kawe. Kon bu ñu ko dee fàttaliku, ñu xam ne position bii la Cheikh Abdou Lahad amee woon, fii la Cheikh Abdou Lahad nekkoon. Mës la complexe ci bu war a wax Serigne Touba, ndax du ragal ci dëgg aji koy ŋàññ. Te fii adduna toll, képp ku Yàlla nattoo ragal ak complexe, li la gën a arrangé mooy dee dem baqiyan tëdd rek, ndax ñi xiixaane bari nañu te amuñu ñoom ci seen bopp aw fit. Mais il faut que ñu napp la melaw bukki la ñu yor, boo doxee romb leen ñu baw daw tafesu la, xool foo toll. Waaye wolof nee na ndaama bu yabee njool ca doxin wala ku ñu ne duut baaraam rek am na lu ko waral. Waaye bu ñu xoolee ci ñii seen pas-pas ya, duñ dellu ginnaaw. Kon loolu mën nañ koo indi ci Cheikh Abdou Lahad. Yemalewuloon Serigne Touba ak dara. Serigne Touba la defoon muy léppam, daan yor kurusam di wax jërëjëf Serigne Touba, lépp lu ko gaari mu tudd ci Serigne Touba. Kon loolu ndaw ñi war nañ ko xool. Ba ca topp nga xam ne ci lay wàccee sama kaddu, mooy def ci am kum ci fàttaliku di ko rendre hommage, muy Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye bi ñu mujjee gisante, maa ko jëlee waale Mbuur. Man bi ma mujjee gisee ak moom.